Minutes yi muy doy pour ñu waxtaanee bu ci ne. Diomaye Faye ak kaso bi laa bëgg ñu tàmbalee.
Diomaye Faye ak kaso bi. Diomaye des ci kaso bi moo gën ci moom. Des ci kaso bi, bu élection amee, des ci kaso bi moo gën ci moom ka génn bi. Waaw, des ci kaso bi moo gën ci moom ka génn bi, parce que loolu moo gën ci moom daal. Mënuma sori ci wax ji, mais loolu moo gën ci moom. Waaw, parce que junj daal doy na borom xel. Génn bi baaxul ci moom, na toog rek ba Yàlla def.
Mais gars yi ngi koy ñaanal liberté provisoire.
Nañ ko bàyyi foofu, nañ ko bàyyi foofu bu mu génn.
Ndax tey juge bi bañ na.
Waaw, man maa wax loolu, nañ ko bàyyi foofu bu mu génn. Su génnee baaxul ci moom.
Baaxul.
Su génnee baaxul ci Jomaay, su génnee baaxul ci Jomaay, nañ ko bàyyi foofu.
Baaxul ci moom, c'est-à-dire?
Waaw Vito, xam nga sooy ñëw émission, ni ma la ko dañ lay dànkaafu. Mooy comme ni ma lay wax naan dama lay wax lu bari ci suuf, mais léegi dootuma la wax lu bari ci suuf, lépp dama koy wax ci kaw.
Wax ko ci kaw.
Ñëpp dégg ko. Génn bi baaxul ci moom. Du ma ko fésal, leeral ne lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax. Mais génn bi baaxul ci moom, na toog foofu ba Yàlla def li gën.
Waaw, mais toog kaso te sa morom yëpp dem di campagne yi, Jomaay bu campagne wul, est-ce que mën na gagner élection yi?
Waaw, Jomaay campagne nu mu tuddati, parrainage bi, n'est-ce pas, du jàll na. Te boobu mi ngi ci kaso bi. Waaw, Yàlla noonu lay jàllale ay mbiram rek. Noonu la suñu borom di jàllale ay mbiram. Yàlla baax na.
Mu wàññi micro, mu wàññi micro yaay Adama wala micro ban Ibu lan lay wàññi? Waaw, mu wàññi teema koo fay, ma fay clim kon comprendre. Boo paree, boo xamee li ngay wax rek nga ñëwaat.
Bàyyi xale
Ayca, ñu continuer. Yaay Adama, Bassirou Diomaye ak campagne bi, parce que dama ne ñu ne bu mbir ubbee, campagne yëpp dañoo war a tolloo. Léegi Bassirou mu demul campagne, est-ce que mën na gagner élection yi?
Bassirou bu demul campagne mën na gagner élection yi, te ñi ngi dundee yaakaar, te Yàlla bu yaakaar tas, ñi ngi dundee yaakaar.
Bassirou mën na gagner élection yi sans campagne?
Mën na gagner élection yi sans génn.
Sans génn kaso.
Waaw, mën na gagner élection yi sans génn, day génn tukki bale. Lii man maa ko wax, dañ ko bàyyi ci prison bi mu génn. Dafa am lu tax nag ma ne bu mu génn, du lépp la ñuy wax. Mi ngi ci zaahir.
Léegi loolu mbirum baatin la wala mbirum zaahir?
Waa, ci mbirum baatin la, mbirum baatin la. Mi ngi ci baatin, mi ngi ci zaahir, mais ci baatin la ëppee. Bu mu génn, man xam naa li tax ma wax loolu, te Sonko ci boppam bëggul sax Bassirou génn.
Ah bon?
Maa la wax lii, danger la ci moom bu mu génn, bu mu génn. Xam nga loolu ay olof la.
Mais est-ce que lii boo ko waxee, ñee lan moo leen arrangé? Loolu laa lay laaj, ñi ne ci opposition bi.
Lan moo leen
ñi nga xamante ne Bassirou gagné baaxul si ñoom, mun naa ko tuddee noonu. Ñoom lan moo leen arrangé? Bassirou génn wala Bassirou ne ci kaso bi?
Ñoom dañoo bëgg élection yi ñu pousse ko.
Loolu dinañ ci ñëw, report élection yi dinañ ci ñëw.
Ñoom dañu bëgg Bassirou génn. Ndax ñoom dañu bëgg Bassirou génn.
Non, ma ne ñoom
Ñoom loolu moo leen arrangé, Bassirou génn moo leen arrangé, mais Bassirou génnam arrangé wu leen ci wàllum baatin. Ñoom Bassirou génn ñu campagne doog Bassirou moo leen gënal. Mais baaxul bu génnee plutôt, baaxul bu génnee.
Non, ko est-ce que comprendre nga li may wax? Ñoom Amadou Ba, ñoom lan moo leen arrangé fu mu toll nii? Bassirou nekk ci kaso bi wala Bassirou génn?
Ñoom xawma lu leen arrangé foofu moom, du ma fa xóot. Xawma lu leen arrangé, mais daal man sama wàllum bopp, li ma suñu borom wan, génnu Bachir baaxul. Mais mbirum Amadou Ba moom xawma ci dara, xawma lu mu Bachir génn moo ko arrangé wala Bachir toog moo ko arrangé. Mais loolu moom mënu ma ci xóot. Mais li ma mën a xóot daal, génn Bachir baaxul, génn campagne am baaxul.
Parce que gaa yaa ngi reyante pour ñu bàyyi Bassirou mu génn.
Waaw, loolu la ñu bëgg.
Waaw, ñëpp ñi far ak moom.
Ñi far ak moom.
Avocat mi ñu ngi dugal.
Ñi far ak moom, ñi far ak moom. Loolu la ñu bëgg, mais ñi far ak moom nañ ko bàyyi mu des ci kaso bi ba ñu élection. Élection des bareetul. Li des ñu gañe, mu gañe wala keneen gañe bareetul. Nañ ko bàyyi ba nga xam ne Yàlla def nañu élection yi féetee boor. Suy génn muy génn, te bu génnee pale la jëm.
Ah bon? Ah, doy na waar.
Bu fekkee élection am na. Xam nga fan yii si ginnaaw tu vidéo bi ñu mujjee tourné, lan laa la waxoon? Lan laa la waxoon?
Loolu yëpp dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ñu dem ci wàll li am na lu ñuy waajal.
Ak lu ma la waxoon tamit.
Waaye yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Waaw.
Am na benn mbir boo xamante ne Cheikh Yérim Seck wax na ko, parce que Cheikh Yérim defe naa ne keroog dafa ne Cheikh Tidiane Dièye falu moo gën ci Sonko Bassirou Diomaye Faye falu, ndax wàllum nguur Boo xasee bu dugg ci da ngay changer.
Xam nga foofu loolu mooy premier ruube. Loolu man kooku du ma ko sax déglu. Yàlla xam na ni kooku du ma ko déglu. Du ma ko déglu, mais loolu mooy premier roube. Kooku mooy premier roube. Moom xamul lu xolu Sonko li ci nekk, xamul lu Sonko nas ak lu Sonko bëgg. Moom fi mu far far na fa, li muy wax na ko wax te mu bàyyi Sonko. Waaw, mais dara leeru ko ko tegaloon kaamil du ci dóor loxoom ne Sonko kii falu moo ko gënal. Dañu bàyyi seen ñeme Yàlla gi. Dañu wax dëgg, wax aqulaay taala.
Mais nee nañu am na ko wax tamit leneen ne Bassirou dëggal ay waxi Cheikh Yérim sax, defe naa bés bu faloo day woor Sonko.
Waaw, kooku.
Loolu question la defe naa.
Kan moo wax loolu?
Ñii rek waxkat yi ne ci internet.
Waaw, xam nga Xam nga man dégg naa ko ci benn seetkatu jigéen. Mu ne su Bassirou faloo day war Sonko. Ma di ko xamal ndaw si loolu mu wax du dëgg. Gis nga Vito, ñi ñu yónni fay leen dañoo bari. Ñi ñu yónni fay leen dañoo bari. Gis nga ku xool jëmmu Bachir, jëmmam bu sell boobu, kanamam bu sell boobu, du kuy war Sonko. Ndax vidéo Sonko bu mujj bi dégg naa ko mu expliqué jaar-jaaram. Expliqué ne ba ñu ma dàqee, ba ma jóge fa la ma Bachir tuddee doom. Te Bachir bu doon nitu intérêt wala muy kuy lekk wala kuy wor, kon foofu lay fàttee Sonko. Nañu bàyyi seen ruube gi ñu nekkee te pareeguñu nag, ñu ngi ruube ba léegi. Mi ngi ci sëriñu jigéen ñi sama genre gi xeesal ba weex tàll, mi ngi ci sëriñu tariyaax yu góor yi, mi ngi ci journaliste yi, mi ngi ci chroniqueur yi, mi ngi ci façon bu ne daal ñu ngi taxaw ñu fay leen pour ñuy rien que ñuy yàq, rien que ñuy yàq. Mais koo tegaloon kaamil ne ko dóoral sa loxo ne ko Bachir day war Sonko, du ci dóor loxo. Man maa la wax lii. Mais man am naa fitu teg kaamil dóor ci sama loxo ne Bachir du war Sonko. Xam nga li ma la wax sànq, gis nga sëriñ su ndaw su jigéen ñi te ñu xeesal ba weex, nañ ma baal, dafa am fu ñu jaar ba pare ñu xëy xëy ne dara daf maa feeñ. Junj damay junj nag, damay junj. Doo wër ñeenti ko ñu mbeddu Sénégal yi ba mu daj, nga xëy xëy ne dara daf ma feeñu, damay faj wala nii wala naa wala Bachir day war Sonko. Ku la ko wax, ku la wax wax bii, xamal ni mi ngi fayeeku. Ku la wax wax bii, xamal ni mi ngi fayeeku. Waxu ko ci baatin, da koo wax ci pour poosu boppam, mais wax ko ci baatin te tegu ko fenn. Mi ngi ci sëriñ su jigéen si, mooy sëriñ ak sëriñ bu góor boobu di muuru, nga xam ne fu mu toogee bu tuddul Sonko Bachir lay tudd, bu tuddul Sonko Bachir lay tudd. Waa kooku moom pourtant am nañu ko woo ne ko fexeel Sonko mu génn ci kaso bi. Ñoom dañoo mën dañu fexe Sonko ak Bachir ñu génnee leen ci kaso bi. Am na mbokk Sonko bu ko woo, bu jege Sonko, woo ko ne ko dinañ la fay temps ci xaalis nga génnee Sonko. Est-ce que génnee na ko? Xamuñu dara, dañ leen di fay yónni leen pour ñuy wax. Bi Macky Sall génnee ne Amadou Ba laa jiital, Amadou Ba laay jiital, lan la wax ci Amadou Ba? Ay chiffres am la teg ne Amadou Ba mooy génn, mooy nekk président. Lan moo tax mu wax wax jooju? Est-ce que Macky Sall bu génnul woon wax waxu Amadou Ba, est-ce que moom dina tudd Amadou Ba? Gis nga, nañu bàyyi seen manigaas yi ñu nekkee ak seen yëfu tappale yi ñu nekkee nag. Ñoom ñëpp ku ci ne nag am naa lu ma dégg ci ñoom. Ñoom ñëpp nag ku ci ne nax nga waa Europe. Ñoom ñii ñëpp génn ci télé yi nax nañu waa Europe, ñii ay 1 million, ñii 500 000. Te soo paree doo ko listaxaaral, doo ko seetal, pare nga ci moom. Bu la wooyee doo ko jël, bu la yónnee message boo liiree doo ko toog. Nañu bàyyi seen ñeme Yàlla gi ak seen tappale gi ñu nekkee.
Ay àndandoo Bassirou fu mu toll nii, lan moo leen war?
Àndandoo
Bassirou Diomaye Faye.
Lan moo leen war? Ñu campagnal. Xam nga mi ngi ci kaso bi. Nan la def ba am parrainage? Nan la def ba am parrainage?
Xale yoo ko parrainé.
Waaw, ni ko xale yi parrainé, nañ ko campagne leen noonu rek. Waaw, génn bi arrangé wu ko, génn bi danger la ci moom. Dafa ëmb nag lu bari nag. Dafa ëmb lu bari, du lu ñuy wax ci caméra. Xam nga booy ñëw émission, say mbokk dañ lay yab. Dañ lay yab mel ni ku yab seet. Mais man damay romb rek. Am na yoo xam nag dama la koy wax ci suuf soo waxee sa akulaay taala. Am na yoo xam ne mun naa ko wax nii nit ñi dégg ko. Mais lu ci ëpp loo xam dafa xóot, du ma ko wax, du ma ko fësal ci kenn. Mais su amee dinaa ne Vito waxoon naa Vito lii mooy comme.
Waaye génn Bassirou, est-ce que bakkanam xaj na ci?
Vito bàyyi ma.
Waaw, loolu laa la laaj.
De nañu bàyyi ma rek.
Mais parce que da nga ne.
Vito laajaat ma leneen ñu bàyyi question boobu.
kii
Waaw, man maa la ko ñaan, laajaat ma leneen ñu bàyyi question boobu affaire la.
Lu tax may wax waxi bakkan, sa yaram mel ni lu daw nii?
Bakkan dafa foor, bakkan dafa foor, te Bachir doom la. Ay mbokkam dañ ko soxla. Te xale la, ndaw la, te mi ngi si yoon. Te mi ngi si yoon daal. Waaw, nañu bàyyi doomu jàmbur bi ba Yàlla def li gën. Waaw, te Yàlla li mu mayee bu ko nanguwulee, yuuxu dina jub fuñ ko foogee.
Mais diggante Ousmane Sonko ak kaso fu mu toll nii, parce que Ousmane tamit mu ngi bëgg yàgg ci biir kaso bi.
Waaw, xam nga Ousmane, dañu ne vidéo mi kaso la ko tourné.
Waaw, am na ñu wax loolu. Am na ñu ne Ousmane vidéo bi biir kaso la ko tourné.
Effectivement, kaso la ko tourné.
Ah bon?
Kaso biir këram.